Rokhaya.
Ça va Ça va bien.
Ça va? Yaa ngi relax, ñi ngi relaxé quoi.
Gis nga de, comme dafa tàng moom.
Bon Rokhaya, comme promis, waxoon naa la dinaa fi ñëw. Donc ñëw naa. Bon, je tiens d'abord à te remercier. Vraiment, tu m'as ouvert les yeux. Parce que dama naroon a dugg ci erreur boo xam ni peut-être après dina ma indir ay problèmes plus tard. Mais heureusement bi ma la rencontré, nga am loo ma wax, ma vérifier ko, amaat defaat yeneen investigation, mu ubbi sama xel. Donc loolu dama la ci remercier bu baax a baax a baax, parce que dama naroon a soobu ci benn mariage boo xam ne après li may jural duma ko xam.
Dëgg la.
Gaa Fa sama mbokk la, yaayam sama tata la, mais booy dugg ci soxna aussi da nga koy tànn. Soxna dañ koy tànn. Du da ngay dugg ci n'importe qui mu jural la ay yoo xam ne après bon voilà. Ma ni woon nag dinaa ñëw. Comme bi ma interpellé l'autre jour, yaa ngi ma doon wax ni vraiment bon da nga ma bëgg rek te Yàlla tax affaire yooyu. Bon, ma ni dinaa ñëw ñu waxtaan ci loolu. Voilà. Donc après bi ma la remercier nag ci loolu lépp ma def, ma lay laaj yow vraiment loolu noonu nga ma doon wax, fan nga ci toll? Dama bëgg vraiment xam sa fond sentiment et tout ça là. Après on en discute.
En fait xam nga man moom bu may faral di dugg ci vie wu jàmbur, parce que nit ki moom booy dugg ci vie wam rek ci benn di nga ko xaw a tooñ, mais boo yërëmee nit en fait di nga ko wax loo xam ne dina mën a xam xool nu muy doxalee. C'est pour cela moo tax ma wax la, mais nekkul woon sax lu ma gënal parce que faa moom mooy loolu daal.
Yow ak Fa da ngeen ban genre relation ngeen am? Am ngeen affinité quoi? Est-ce que voilà ay xarit ngeen wala da ngeen a xamante noonu rek quoi? Je veux savoir quoi.
En fait xarit mooy ki ngay fréquenter di ànd ak moom tout le temps, kooku mooy xarit. Mais koo xamante ne fréquenté woo ko, mën nañ ne dëkkandoo la wala àndandoo la, parce que en fait nekk na koo xamante ne bokk nañu koñ, ñu ngi kii, mais bokkuñu en fait li ñuy dundee, bokkuñu dundoo. Donc moo tax à chaque fois damay xaw a isolé wu rek, parce que xale jigéen ñi ñenn ñi moom li ñuy dund ak li ñuy def duñu ko wax. Yow booy nekk ak ñoom de fur et à mesure ngay xam ne que ñii lii lañ bëgg, mais doo leen ci fekk si. Loolu moo waral nag man ma téye sama bopp, dew ma ci kenn, maa ngi sama kër toog.
D'accord, léegi dafa am question bu ma la bëgg a laaj. Bon, dama la koy laaj nag, on va droit au but, hein. Question réponse, hein, sans mu am ay wiiri wiiri. Yow da nga nekk ci benn relation bu sérieux?
En fait nekkoon naa nag ak kenn, mais nekkul Sénégal. Donc li Yàlla di def rek, man dama nekk koo xam ne damay bañ, bañkat laa. Donc mu nekk koo xamante ne dama ko bëggoon torop, ñu yàgg man ak moom. Mu xëy un bon jour ñëw Sénégal. Mën naa ne ñëwum Sénégal sax yëguma ko. Def na fi une semaine ba 2 semaines, yëguma ni ñëw na Sénégal. Dama xëy rek ñu ne ma takk na jabar. Léegi nag loolu ba mu amee, ma ne nag naa bàyyi nekk ak góor, parce que dangay nekk ak góor mu yàq sa xol, mën na la sax soxorloo ba yow dootoo bëgg kenn. Xëy na nag li ma dal ci yow man mënuma ko comprendre, parce que ñëw naa ne la nangam, wax la sama bëgg-bëgg te nekkul samay attitude, mais xëy na Yàlla fu nekk ak lu muy fu mu koy jaaralee. Loolu moo tax, mais man moom dama ne woon affaire góor moom ça va, doyal naa ci sëkk.
Man je pense que je te comprends, hein. Je te comprends parfaitement parce que genre histoire yooyu je l'ai souvent entendu. Mais man dama am ñaari tuut tànk. Dama amoon soxna mu génn àddina, bàyyi maak ñaari xale. Te vraiment boo gisee bi ma ñëwee bëggoon soxna, c'était juste pour mu mën a téye samay doom, parce que man lu ma am ci àdduna samay doom ñoo ma leen gënal. Lu may wutu ci àll bi di dang-dangi, c'est pour ñoom. Donc bi ma ñëwee ni damay jël soxna, c'était juste pour am koo xam ni, parce que man vraiment entre nous quoi, doxatuma ci ay mbëggeel ay voilà, parce que yooyu aussi xam nga ay futilité la, ah. Nga baal ma ci loolu. Yow nag bi nga ma interpellé ni ma vraiment dama la neex, Boobu maa ngi engagé wu, ah, maa ngi engagé wu, mais maa la doon bàyyi xel. Donc en bref, man soxna laa bëgg su baax soo xam ni daf may téel sama njaboot, ñu fonder une famille. Bëgguma jigéen boo xam ni voilà day ñëw pour boppam, parce que looloo fi bari, ah, da ngay takk soxna, bàyyi leen ak say doom, ñu ñëw yore leen, yore leen façon yorin boo xam ne vraiment du après da ngay dem ba ci biir doo gis éducation bi nga bëggoon et tout ça. Donc yow, si tu es prêt, bu dee pare nga pour engager wu dans un mariage, alors man je suis prêt. Damay dugg nag, damay dugg rek ci yaakaar, parce que xawma la, nii lañ xamante rek. Donc yaakaar rek a tax may dugg, parce que ni ma defee investigation ci Fa, ni ma defee investigation ba xam yu baree baree bari, noonu laa defee investigation ci yow. Yaakaar nag moo ma nar a dugal ci yow. Bu dee tu es prêt, ñu engagé wu door ko mu daanu, parce que man j'ai pas le temps, je dois rentrer. D'accord.
Dégg naa la nag, dégg naa bu baax sa wax. Bu ma la bëggoon benn sax, bëgg naa la fukk, parce que da nga wax lu am solo, parce que doom yoo xamante ne amuñu yaay, ñooñu en fait man day daw sama yaram, parce que xaw ma sama yaay, sama yaay dafa teel a gaañu, donc mu nekk dund boo xam ne lu metti la ci man. Kon tey say doom pour ma ñëw ma uuf leen, loolu du ma wàññi dara. D'accord naa ci loolu. Man dama bëgg xale ba bañ na ko, dama demoon sax di liggéey ci benn genre fi ñuy téye ay xale pour que ma mën a gën a xam nu ñuy yoree xale, surtout ku ñàkk wala jirim. Donc loolu dama ciy kontaan trop, te waxtaan bi dañ koy gën a waxtaanaat, ndax li duuf ci nag lépp xajul ci cin li.
Waaw, tu as raison. Man déjà ce discours bi ça m'a séduit. Ni nga waxee ni vraiment ça me donne encore beaucoup de confiance. Mais comme li nga wax rek, dinañu jëlaat temps toog, xam naa la prochaine fois dañuy dem ci benn milieu bu xaw a calme, jël suñu temps vraiment daal di waxtaan nag carrément, xool fan lañ jëm man ak yow, dégg nga.
Amul benn problème.
Bon, comme j'ai pas le temps, dama ne maa la waxoon dinaa fi ñëw.
Amul benn problème.
Donc voilà, ma dinaa la woo après ñu gën a waxtaan, dégg nga.
D'accord, kontaan naa, kontaan naa, merci beaucoup.
Allez Rokhaya, allez, bonne journée ah.
Merci, allez, au revoir. Merci. Ca Bambaleri bala man daal la bëgg a def na garde ay xale, def ma fi meer ba xam may nangu loolu. Man kuy nangu nekk meer di yor ay xale, Yàlla na dee.
Ah, Cheikh Diouf bi baax na de. Laa ilaaha illallah. Ma ne kii baax, dama ko gëj a gis sax. Moom daal jabar ji la woo ba mu ñëw, awaloo jox ko ay Getzner, jox ko ay greffage, lu ne mu jox ko, ni ko jox ko Sophie. Cheikh Diouf mi baax na di, waaye taalibe Serigne Touba la, bu baaxul day tooñ. Yii sama waa ji baax na. Laa ilaaha illallah. Ma ne li bettoon na ma ci moom, waaye nag bettu ma. Jabar gi nekk ko gën a baax, awaloo gën a baax ñépp ñépp ñépp. Waaye Cheikh Diouf mi Yàlla na gudd fan, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak jabaram yi ci barke Nabi Moustapha. Ah, kontaan naa ci moom de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa la nga def?
Ça va.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah. Naka tàngaay bi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Dama la doon wax ni damay dem suba. Waaw, incha allah. Mais balaa maa dem, bëggoon naa aussi ñu régler problème mu Kiné. Parce que Kiné waxtaan naa ak moom. Waxtaan bu sori boo xamante ni bii wax dëgg Yàlla découvrir naa ci yoo xam ni yu ñu war a lijjanti la.
Sa jëkkër dafa amoon benn cousin am bu nekk ci kër gi.
Waaw.
Nu mu tudd?
Babacar.
Babacar moom yàggoon na ci kër gi.
Waaw, yàgg na fi moom.
Ban lien la amoon ak Kiné?
Ah, Babacar moo nekkoon ci kër gi moo Kiné. Ma dénk ko Kiné, su may dem fi laay bàyyi Kiné mook Babacar. Moo ko daan defaral lekk, di ko defaral naan comme ni mu la daan defaral rek. Di ko toppatoo yëpp moo ko daan defal. Kiné ko defal yëpp wax dëgg Yàlla.
Ku ko jege woon la.
Waaw, ku ko jege trop sax, macha Allah.
D'accord. N'est-ce pas bi nga demee ci gynécologue bi, bi nga waxtaanee ak moom aqulaay taalaa rek, moom bi mu ñàkkee ndawam yàgg na.
Waaw, yàgg na.
Kon loolu mooy firndeel ni que nekkul man ngeen koy accuser.
Ah, man daal yow laa ci xalaat de.
Ay la doon xaar fii sax nag. Gis nga, jarul nga yéeg ci sama yaay di ko wax quoi que ce soit. Fii benn décision la man maa koy jël, moom amul lenn lu mu jël. Ki amee la wax wax ji nag. Waaw, maa ngi moom depuis enfance ñooy ànd. Moom noonu la ma sa mel, elle a été toujours jalouse de moi. Yére sax maa koy sol. Léegi nag la mën a am parce que na mu koy amee moom man ñaanuma ko Yàlla amee noonu.
Man déjà yow nga ni Kia yéenay ànd depuis temps boy.
Kia maa ngi moom ay xarit lañ depuis enfance.
Man waxuma loolu. Kia daf ni ma amuleen benn intimité. Voilà, xamante ngeen nii rek, mais amuleen benn affinité yow ak moom, voilà loolu la ma wax ah.
Loolu la mën a wax pour jaar la fi mu la mën a fi mu la bëggoon jaar te elle a réussi. Oui, léegi nag wax ji laa bëggul mu bari muy man ak yow relation ay sëy ak yooyu nan ko teg toni teg fee suuf parce que mbokk bi déjà.
Non, defal ndànk, defal ndànk, bul emballé wu quoi, bul jëlagum benn décision bu radicale parce que man kon Kia daf ma induire en erreur ah parce que man.
Gis nga Babacar moomu ngay wax nag, lépp lu dal Kiné tey moom la.
Babacar man.
Babacar mi ngay wax nii, ndax man waxtaan naa ak Kiné te wax na ma lépp lu mu daan séq ak moom. Da ngeen di jël seen doom nekk ak moom, du ngeen ko bàyyi xel, bàyyi ko ak nit mu am affection boobu jege ko, mais ndekete yéen li muy def ak moom yépp du ngeen ko xam. Tata nga topp xew yi, topp lang yi, ngénte yi, topp avec yi, doo yendal doo fanaanal.
Jërëjëf. Eh waay Samba.
Boo nekkee Ndar tey suba yaa ngi Dakar. Boo jógee Dakar yaa ngi Saint-Louis.
Macha Allah. Yow macha Allah.
Mais temps boobu sa doom ci la bokk, sa njaboot ci la bokk. Boo ñëwee sax nga vérifier. Yow pour yow xale bi lim doon def yépp ay caprice la, bu ko defee nga sanctionné ko mu dem nga dem, mais lim doon def ballon de sonde bu mu doon envoyé société bi la, mais mënuloo ko woon gis. Mu nekk ci souffrance boobu ba jëlee ci une haine viscérale envers les hommes, parce que ku mu gis rek bëgg na fayu, bëgg na venger wu ci yow. Man nag xëy na état d'esprit bi ma nekk ba mën a xam loolu ci moom, xëy na yow nekkoo ci loolu. Li ma la mën a jàppalee mooy contacter naa benn psychologue, nañ ko fa yóbbu, ñu waxtaan ak moom, ñu faj ko. Te bëgg naa nga faj sa doom te nga bàyyi ko xel bu baax.
Yow Kiné la wax lii lépp. Man Kiné nan laa nekkee ndayam ci biir kër gi, te man Kiné problème yi ko yi mu ko dal yëpp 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 Kiné mënuma cee wax dara.
Parce que dégluwoo ko.
Non non non, du ñàkk ba ñu déglu.
Mais seetluwoo ko tamit.
Ankay maa ngi koy seetlu de. Su ma demee Ndar, dem Dakar, dem Matam, dem Kédougou, lu ma am dama koy indi ci biir kër gi bokk ak ñoom. Babacar nag moom dafa xëy rek daal di dem yoonam. Waaye nag tubaarkàlla ñun suñu police Sénégal bi dañoo mën a liggéey. Avis de recherche dañ koy def, dinañ ko jàpp. Fekkee Babacar moo def sama doom lii, dinañ ko jàpp de. Man nag su ma sañoon kër gii nga ne, kër gii nii doo fi jóge. Su ma sañoon nga dimbali ma rek ngir Yàlla yonent bi nga toog ci kër gi, nga bañ fee jóge. Man boo demee fan laa jëm? Boo demee fan laa jëm?
Daf ma interpellé, après ma dem këram, mu ni ma man faa amuñu benn affinité, xamante nañu nii rek affaire yooyu. Kon moom daf ma doon kon daf ma doon utiliser pour atteindre la yow. Mais ne t'en fais pas, xoolal amul problème, man loolu dinaa ko gérer après. Man ak Kia, man ak sa yaay nag li ñu doon wax loolu après di nga ci waxtaan ak sa yaay. Malentendu la woon, donc on l'a réglé ah, amul problème.
C'est pas la peine ngay demaa ci Kia di ko wax dara.
Dama ni la man ak yow jeex na, parce que góor boo xam ne nii tey takkagu la ñu kar ko ci wet di ko wax lu nekk, mu di ko gëm gëm ko di la wax lu nekk. Kon tey jii su ma la takkoon tàggu la ne maa ngi dem xew, nit mën na la woo di la gis naa sa jabar fee nga gëm ko, sëy bi jeex. Léegi nag mbokk bi moom xam nga damay bañ lu ko yàq, te am na yenn yoo xam day yàq mbokk. Vaut mieux ñu bàyyi mu sedd, ku nekk seeti noo def, parce que nit ki soo ko wóolu doo nekk ak moom, waxuma la bay entamé ak moom relation sëy.
Écoute, non, écoute, écoute, Fa, bul emballé wu, xam nga. Et puis rien à voir avec kii a sax du ma demati ci moom di ko expliquer quoi que ce soit, parce que maa ngi doog a comprendre yow. Yow nag bul emballé wu, lii c'est un petit problème, on va le régler, parce que li nga wax la rek, ñun ñaar ay mbokk lañ. Donc c'est pas la peine ngay emballé wu di jël ay décisions yoo xam ni peut-être mën nga ko regretter. Ah, nañu jëlaat benn jour boo xam ne man ak yow dinañ toog waxtaan, daal di jéem a trouver un terrain d'entente. Peut-être bon def naa erreur, ah, parce que je l'ai écouté, wax nga dëgg, ah, wax nga dëgg, benn instant maa ngi doog a comprendre lu tax mu ma doon kar ci koñ bi. C'était juste pour t'atteindre, ah, mais loolu ne t'en fais pas, ah, nañ jël benn jour boo xam ne man ak yow dinañ toog ñu waxtaan ci, dégg nga.
Assane, je n'ai rien à te dire, amatuma lu ma la wax, lu may wax man ak yow amatu fi. Li si des nag maa ngi yéeg si kaw régler ko ak sama yaay.
Non, xoolal Fa, après loolu dinañ ko régler man ak yow, dégg nga Fa.
Ki ne dongo ne ci biir kër gi, man tooguma ni nga ko waxee, lim nga fi ma jëm yëpp, mais boo demee fan laa jëm?
Actuellement sama dem du actualité. Li actualité mooy ñu secourir xale bi ci moment bii nii.
Dama am problème incha allah.
Maanaam loolu mooy priorité bi, c'est une priorité absolue boo xam ne dañ ko war a def. Tata, dañuy bàyyi xel suñu doom yi ci biir kër yi, nañuy bàyyi xel ci xale yi ci seen comportement, xam lan la ñuy junj, parce que loolu lu am solo la. Xale du mën nay bañ a wax, mais mën nay envoyer ay message comportemental yoo xam ni mooy waral ni kii mu ngi ci détresse, mais du mën wax. Parce que comme li ma la wax la dernière fois, nous n'avons pas le culte de la dénonciation. Maanaam dénoncer le sénégalais mënul. Ñu lay bundu xatal wala ñu lay def naka sudul noonu, nga jël sa courage wax, parce que parents yi pour ñoom xale amul parole, pour ñoom xale xamul dara. Bañ na ko dañ koy wax ci suñu baatu olof yi, xale moomin la, xamul dara. Mais xale xamul dara, kon ñun mag ñi xam, bu ñu seetloo suñu doom yi war nañ ci mën a déduire quelque chose. Man nag li ma la doon wax yépp moo nekk nii, man amul dara loo xamante ni mus naa ko séq ak xale bi. En tout cas nañ ko jàppale. C'est bon, maa ngi ñëw dem, dégg nga.
Waaw, man tey yow dangaa mel ni ku ma doon waar, dangaa mel ni Iran daal, Iran wax nga lépp. Jërëjëf. Léegi yow boo amee ku ko seet kiy faj ñi jëm ci wàllum xel, nga dimbali ma ci, jàppale ma ci. Jërëjëf, jërëjëf.
Amul problème, maa ngi dugg ci biir.
Waaw, moom kon Kiné moom li mu doon wax yëpp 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 yi mu dajale yëpp di ko wax, Kiné ndeke da doon fen. Kiné Babacar moo ko violé.